Nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi nga xamante ni moo gën a fës ci biir semaine bi. Dañ koy daal di tàmbalee rek ak coowal littoral bi nga xamante ni kii di Barthélémy Dias daf ci daal di taxaw rek, ba tax na sax moom moo daal di sulli coowal suuf soosule nga xamante ne ni nee na dafa bokk ci li nga xamante ni moom moo di Mermoz. Waaye nag kii di Barthélémy Dias nag dafa daal di taxaw ci loolu rek, ba tax na sax mu daal di koy jaral mu daal di leen di menacer rek ni que lépp loo xamante ni construction la ñu koy def foofu rek, dina ñëw daal di toj lépp. Ba tax na sax moom Barthélémy Dias moom lay daal dina porter plainte état bu Sénégal. Ba tey bu ñu desandee ci coowal terrain boobu rek ak ki nga xamante ni moom moo di Pierre Atepa Goudiaby, moom nag lu mu daal di xamle rek moom moo di ay jamono Pape Diop daal di woon na ko may ci li nga xamante ni moom moo di terrain yooyu loolu sax, waaye ba mu xoolee ba ci biir rek daal di ko koy delloowaat, ndax dafa daal di xam rek ni que terrain yooyu noonu fa mu nekk rek nekk na ay lieux yoo xam te ni dañ ko war a aménager rek pour li nga xam te ne ni moom moo di population bi, ndax moom jot na voyager ci ay dëkk yu bëri, gis na li nga xam te ne ni moo di seen ay corniche nuñ koy aménager ngir seen ay population. Ba tax na sax bu ñu waxee ci li nga xam te ni moom moo di coowal terrain yooyu noonu, ba tey ki nga xam te ne ni moom moo di président de la République nag dafa daal di wax ki nga xam te ni moo di Mame Boye Diao rek ngir mu daal di dakkal lépp loo xamante ni rek travaux la yoo xamante ni daal di woon nañ koy commencé foofule. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Guèye Faye. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal dina ubbi kay souvenir rek di ci wax li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram moom ak Youssou Ndour, fi nga xamante ni moom la ñu dooree ba ñu agsi fu ñu agsi tey. Moom nag Mbaye Guèye Faye lu mu daal di xam ne rek moom moo di du hasard rek ñi nga xamante ni ñu leen di woowee moom ak Youssou Ndour ay seex, ndax ñoom ñaar nag dañoo bokk benn bés bi nga xamante ni moom la ñu juddu. Ci loolu nag ñoom ñaar ba ñu tal dalee ànd ba tey, ba nga xamante ni sax ñoom ñaar ñëpp doon woy, waaye ba mu demee ba xam ne ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour rek moom moo ko dàkk woy rek, dafa daal di bàyyi kaak woy bi, daal di féetewoo li nga xamante ni moom moo di tëgg bi. Waaye boobu ba tey nag ñu ngi ànd ànd bu rafet. Ba tax na sax moom Mbaye Guèye lu mu ci daal di dolli rek moom moo di ay at ba mu dalee ànd ak Youssou Ndour boobu ba tey benn yoon rek la ñu musa ñaawoo, te boobu sax gannaaw ba nga xamante ni daal di nañu jote jote bu métti sax, waaye nag ñoom ñaar ñëpp ku nekk da si daal di jooy jooy yu métti ndax li nga xamante ni moom moo di seen jote boobule. Bu ñu noppee ci loolu, dañuy wax ci affaire Iba Thiam. Moom nag nga xamante ne ni dafa ñàkkoon bakkanam gannaaw ba nga xamante ne ni nag dañoo organiser woon benn soirée privée ci li nga xamante ni moo di benn appartement ca Almadi. Naka noonu nag nga xamante ni ci jamono couvre-feu la ñu daal di woon a nekk rek. Ñoom nag ba ñu demee ci appartement boobule dafa def naka sa dul noonu, di utiliser li nga xamante ni moo di drogue ak alcool sax. Waaye nag ca drogue boobu nga xamante ni nee nañu Iba Thiam ci la ñàkkee bakkanam. Ki nga xamante ni nag moom moo doon fournisseur drogue boobule daal di nañ koy teg loxo. Moom nag fournisseur boobu doon wuyoo ci turu David Dieng, ñu gën ko xam ci Pablo. Moom nag la yoon daal di teg loxo ni ki samedi bu ñu génn rek, ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur. Ñoom nag lu ñu daal di xamal rek moom moo di Pablo moom le dafa bokkoon na ci benn réseau bu mag bu nga xam te ni ñoom seen liggéey rek moom moo di trafic de drogue. Ba tax na sax ba ko police di jàpp moom Pablo moom le, moom da doon waaja rek livré li nga xam te ni moom moo di drogue bu takku. Ba tax na sax ñoom policiers yi ba ñu daal di demee ci li nga xam te ni moom moo di appartement am rek, dañ fa daal di fekk drogue bu takku ak xaalis ak lépp loo xam te ni daal da koy yombal li nga xam te ni moom moo di transaction am yi. Ba tax na sax moom Pablo moom le, li tax police gaaw ko teg loxo rek moom moo di moom à chaque fois rek da doon changer appartement. Daanaka bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur rek, moom Pablo moom le chaque 3 mois rek da doon changer appartement. Ñu jeexalee ko rek ak li nga xam te ni moom moo di démission bu Bécaye Mbaye ak ki nga xam te ni moom moo di Kebs Thiam ca.
TFM daal di jëm fi nga xamante ni moom moo di 2STV, gannaaw ba nga xamante ni sax foofu lañ leen gën a ràññeewe. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci VIP info rek, ñoom luñ daal di xamle rek moom moo di kii di Bécaye Mbaye nag daal dina déposer démission am ca TFM. Ba tax na sax moom Abdoul Ndiaye rek daal dina koy confier li nga xamante ni moom moo di troisième chaîne de télévision nga xamante ne ni moom moo di Origine SA rek, moo di Bantamba TV, daal dina koy confier ki nga xamante ni moom moo di Bécaye Mbaye. Ba tax na moom Kebs Thiam tamit daal dina topp ki nga xamante ni moom moo di Bécaye Mbaye rek ngir daal di dellu fële ca 2STV. Mbokku internet yi, cant ak ngërëm ñeen na leen. Li lañ leen andiloon ci ay information yoo xamante ne ni moom moo gën a fës ci biir semaine bi. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje beneen semaine ak yeneen i actualité. D'ici là nag, portez-vous bien et passez d'excellents moments en compagnie de nos programmes.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.